Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiyaai wal mursalin, ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin, wa ala tabiin wa tabiin bi ihsanin ila yawmi ddin. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak saxaabaam yépp, di nuyu mbooloo bi fi nekk lépp, di jiital kilifa yi nga xam ne Yàlla moo leen teg ci kanam, di nuyu Cheikh Mouhamadul Mahdi, Cheikh Ibrahim Niass, di nuyu Cheikh Abdul Malik, Cheikh Ibrahim Niass, di nuyu Cheikh Mouhamadul Shafi Ibrahim Niass, di nuyu Cheikh Mouhamadul Bachir, Cheikh Alhaaj Mouhamad Zeynab, di nuyu Cheikh Tijani mu Cheikh Alhaaj Mouhamad Zeynab, di nuyu Seydi Arabi Niass ibnu Cheikh Alhaaj Mouhamad Zeynab, di nuyu suñu rak ju baax Ahmadou Boucar, Cheikh Ahmadou Boucar mi nga xam ne moom méngoo woon waxtaan wi tey. Kontaan nañ ci lool. Kuñ tànn la ci lépp loo xam ne waxi dëgg la, te wax ju wér lay doon, te nit ñi mën nañ cee jumoo jëlee ci njub, moo tax ñu tànn ko. Loolu ñu ko tànnee nag, ñun gis nañ ko, ñu ngi koy gërëm, ndax gëstu pour jox nit ñi yombut. Fokk nga jël say waxtu def ko ci, fokk nga am ci coono bu rëy, waaye loolu yëpp moom tegoo na ko ba def li nga xam ne moom lañ doon séntu ci moom. Yal na Yàlla fayanteeg yow, yal na la Yàlla yokk, yal na Yàlla yokk sa zahir, yal na Yàlla yokk sa batin, yal na Yàlla yokk sa xis, yokk sa maana, te nga yàgg nekk njëriñ, dund dund bu gudd boo xam ne lépp njëriñ lay nekk. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko def. Kontaan nañ bu baax a baax a baax, ndax li ñuy xeeb yépp dañ ko war a waxtaanee. Jigéen ñi am nañ ay xaq, waaye ñëpp dañoo jàpp ne rek xam nañ ko, te am na ci loo xam ne kenn waxatu ko, dañ ko war a wax. Am nañ ay toggeef yoo xam ne Yàlla leen ko teg, loolu itam dañ ko war di wax, di ko waxtaanee, di nit fàttali nit ñi, jigéen ñi, ni yonent bi dëkkee woon ak jigéenam ñi, ay saxaabaam ni ñu dëkkee woon ak seen jigéen ñi, sëriñ su mag ñi ñu xam, ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim, nga xam ne ñu bari fii fekke nañ ci dundam dara, xam ni nga xam ne noonu la nekkee woon moom itam ak njabootam ak waa këram. Yooyu yëpp nettali ko dana jëriñ, te loolu yëpp dégg nañ ko. Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla ndollal. Ndollal li bu ñëwee mooy ëpp xewal gu njëkk gi, loolu la bàyyi wax. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ndollal googu, Yàlla nañu ko Yàlla jox ci waxtaan wi ak ci daje bi ak ci bis bi, muy bis bu màgg boo xam ne Fathu Makka lañ jógee, moom lañ wax tey. Tey la 20 fan ci weeru koor, wala 21 la, ah, 21, démb la 20 fan, mooy Fathu Makka, mooy bi yonent bi ubbee Makka, nga xam ne ci la lislaam taxawee, ci la jullit ñi talee nelaw, tala am beneen soxla. Guddi googu moo dox ba tey nii rek. Barke boobu yëpp ñu ngi ñaan Yàlla fatxu boobu, Yàlla nañu ko Yàlla may ci suñ xol yi, may ñu ko ci suñ àddina lépp. Fatxal akaabir li mag ñi di ñaan ne fatxu bi Yàlla may mag ñi, Yàlla nañu ko Yàlla may ci zaahir ak ci batin. Jigéen ñi nag, waa Safa ak Marwa, danañ leen gërëm ñoom itam bu baax a baax. Li ma daan wax waxtu wu nekk, gis naa fan yi ñuy doxal benn vidéo di wax ne tey sante sax fi mu ne góor ñee ko dese, waaye jigéen ñi génn nañ ci yëfi caaxaan yooyu. Jigéen ñi ñoo mën a ànd di dimbalante.
Nit boo bëggee ànd ak nit kuy dox dafay dox, waaye ku jëmut fenn mënoo ànd ak moom. Te ñoom at yi ñu lim ne doxal nañ ko Safa ak Marwa bi ak nit ñi ñu lim ne yóbbu nañ leen ci néeg Yàlla bi, liggéey bu rëy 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 la boo xam ne liggéey bu Yàlla gërëm la itam. Ndax kii li ko daloon, li ma daloon moo ko dal, te mënul li ma mënoon, xaaral ma dimbale ko man. Mooy taxawaay boobu nga mën a yóbbu sa bopp Makka, warta tax nga ne ku nekk rek mën naa yóbbu boppam. Ki mënut te bugg a dem te yow nga mënal ko, dimbale ko. Te bu ci wane dara, ndax bis mën naa ñëw yow itam nga soxla ndimbal ci leneen, te su boobaa dañ lay dimbale rek, ndax nit rek nga comme ki nga dimbale woon. Dimbale ko du tax nga toog ci boppam. Li Bilaal waxoon Seydina Abubakar Siddiq bi ko sangam di mbugal ndax gëm gim gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ahadun ahad, te yonent bi sàkku ci ñoom kuy ñëw jot Bilaal ci njaam gi mu nekk ba mënta nekk jullit comme ni mu bëggee. Abubakar dem ci Umayyata ibnul Xalaf ne ko: sa jaam bi ñuy wax Bilaal, damaa bëgg nga jaay ma ko. Mu ne ko: boo ma joxee njëg rek ma jaay la ko. Ñaata? Mu ne 200 dinaar. Sidna Abubakar kontu jox ko. Bilaal moom boppam di tudd Yàlla nu mu ko neexee te kenn waxatu ko benn baat. Bis ñëw gannaaw bu yonent bi génne àddina, Bilaal ne moom dootu noddal kenn, dal di dem nekk ci ay tukkeem. Waaw, yonent bi la doon noddal, yonent bi dem na, jeex na. Abubakar mooy xalifa. Abubakar oo ko ne ko: na nga dem noddu. Mu ne ko: su fekkee la nga ma jotoon moo tax nga naan ma naa nodd, ma dem nodd. Su fekkee nag ba nga may jot Yàlla rek moo taxoon nga def ko, kon bàyyi ma, man dootuma noddal kenn. Abubakar ne ko: man Yàlla rek moo taxoon ma def. Ba mujj gi Xasan ak Xuseyn lañ wax ne: yéen yéenay sët yonent bi, ñëw leen ñaan Bilaal ndax mu noddu, mu fàttali ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ko ñaan mu noddu, te kat noddam sax duutoon ay baat yu wér. Baati siin mënu ko woon a tudd, ashadu la doon wax. Waaye yonent bi daf daan wax ne siinu Bilaal siinun indallahi tabaraka wa taala. Siin gi Bilaal di wax siin la ci Yàlla. Moo tax nañ dimbalante ngir Yàlla, te bu ci kenn teg sa morom loo ko war a teg. Ànd ngir Yàlla, dimbalante ngir Yàlla, fonkante ngir Yàlla. Fi la nit ki teg, teg ko sax fa ëpp foofu. Ndax Alquran dafa wax ne bu la nit ki nuyoo, nuyu ko nuyu bu mel ni bi mu la nuyu, wala bu gën a rafet, bu gën a rafet bi mu la nuyu, comme mën naa am, defal ko boobu. Nit itam taxawaay bi mu am, bu ko defee rek, waxtu ko soxla fay ko ko, wala nga fay ko lu ko gën a rafet. Jigéen ñi nag, man taxuñ may wax, ndax xam naa ne ñoom dimbalante yomb na leen. Góor ñi ñoo am fitna boobu. Waaw, yal na Yàlla jubal xol yépp, yal na Yàlla setal xol yi, yal na Yàlla def ñu ñuy ay julli dëgg-dëgg. Jigéen ñi ñuy wax nii, lislaam amut genn wàll. Jigéen ñi, maqaama bu góor ñi dugg rek mën nañ cee dugg, ba mu des nubuwatu ak risaala, ndax xutbaan yee sax Sayyidatuna Fatima dugg na ci. Waaw, waaye li ñuy wax te am na maqaama yu ñu dugg yoo xam ne ñoom góor ñi dugguñ ci. Ndax Aïchatu, Jibril daf daan nëbbu jigéen ñi bu daan ñëw ci yonent bi, daawul nangu jigéen gisu. Waaye bu ñëwaan fekk Aïchatu ci néeg bi, dafay dugg wane boppam rek. Aïchatu gis na ko ay yoon yoon yoon, ak juróom-ñaar ak 600 laafam yi mu amee. Nga xam ne am na góor ñoo xam ne loolu bu ñu ko gisoon sax foofu la ñuy daanu dee rek. Waaw. Waaye moom Yàlla éegal na ko ba mu gis loolu njëkk. Aïchatu itam, Xadijatu, ñëpp xam nañ taxawaayam. Jigéen ñi nga xam ne itam dañoo baax, def lu nekk ci lislaam, mu ngi ci téere yi, ñëpp jàng nañ ko. Kon diine ji xaajalewut pour ne góor dafay am lu mat, jigéen am genn wàll. Bu ko Yàlla defee ci miraas ne góor ñaar, jigéen benn, bàyyi leeral na lu tax Yàlla def loolu. Nee na bu ñuy takk, góor moo indi can, kon kooku bu amee ñaar defuñ kële dara. Bu ñuy wax biir affaire yi amee kër, góor moo war a joxe li ñuy dundee ci kër gi.
Lii Cheikh Mouhamadou Bachir wax léegi ne sa jabar nañ cotiser, cotiser bu xasee ba am kiliftaane dootu amati. Waaw, kon kiliftaane dootu amati. Su boobaa mooy da ngaa teg ma teg rek. Waaw, da ngaa teg ma teg. Waaw, ñoo em, kenn du ci ilif dara. Waaw, waaye loolu góor gi la ko Yàlla teg. Moo tax mu ne bu ko Yàlla joxee ñaar, jox jigéen ji benn, kon defuñ jigéen ji dara. Coono yi yëpp Yàlla teggil na ko ko, aj ko góor gi, kon defuñ ko dara. Moo tax li jigéen am rek, li góor am rek moom la am. Innal muslimina wal muslimaat, jàngal ba ca aaya ji jeex, lu mu tudd rek tuddal ko góor ñi rek, tuddal na ko jigéen ñi. Ah, ñu ngi ñaan Yàlla, jigéen ñooñu Yàlla di tudd, Yàlla na Yàlla def suñu jigéen ñi ñu mel noonu. Jigéen ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi itam, ñu mel ni Aïchatu radiyallahu anha. Aïchatu moom, yonent bi du ko wax ne ko nañ cotiser, ndax yonent bi ba mu ooree ba ngoon jot mu ñëw ne ndax lu ma dogee am na fi? Aïchatu ne ko dara amu fi. Dafa delluwaat ci jumaa ji rek, waxut ko ne ko demal uti wala demal toppatoo. Ca suba sa mu ooraat, dellusiwaat ne ndax lu ma dogee am na fi? Aïchatu ne ko dara amu fi. Mu delluwaat ci jumaa ji. Yooni ñetteel bi, Aïchatu ne ko fuñ koy jëlee? Ñun mënuñoo am dara lu may lu la Yàlla jox yow nga jox ñu ko. Waaw, te yow amee woo dara, kon fuñ koy jëlee? Ah, Aïchatu door a yoot nag yónnee ci Seydina Ousmane, ndax boobu yonent bi mu ngi bëgg a sonn. Ne ko yonent bi ñetti fan a ngi nii mu ngi tegale di or te du am lu mu dogee. Seydina Ousmane ne yàlla na Yàlla alak àddina, yonent bi nekk fii di or amul lu mu dogee te kenn waxuma ko. 100 gëléem nañ sëf mburu, loolu yéex na, nañ sëf dugub, yéex na, nañ sëf sunguf, yéex na, nañ sëf ay xar yuñ wàjji yóbbul ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dellu si ne ndax lu ma doge am na fi? Aïchatu ne ko lu nekk nga fi, nanga ma ngi fi, nanga ma ngi fi, nanga ma ngi fi, nanga ma ngi fi. Mu ne loolu fu mu jógee? Mu ne ci Ousmane ibn Affan. Yonent bi dog jublu penku di ñaan ba fajar, nee na ñaanalut kenn guddi googu lu may Seydina Ousmane. Ah, barke boobu Yàlla nañu ko Yàlla may. Bu ñu tasee wut ak yonent bi itam, tasee nañoo xalifaam. Am na la ñu tase xalifaay xalifaam. Naari gànnaar bi waxoon ne Maam Alaaji ne ko in kunta lasta an nabii xalifatan kunta al xalifata an Abil Abbas. Te ku nekk xalifaay Abul Abbas rek yaay xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom itam xalifaam yaa ngi fi. Kon ñooñu mën nañoo taxaw taxawaay yooyu. Waaye jigéen ñi ñu ngi leen di ñaanal li fi Ahmadou Boucar wax yépp muy xam-xam, Yàlla ngeen ko jëriñoo, Yàlla na leen Yàlla dimbale ba seen jamiye bi yéen a ngi wax 100, waaye Yàlla ngeen yóbbu ba yóbbu 1000 nit tam fekk ñu ñuy dund ñun ñëpp. Bu mu ñu fekk ci biir suuf, nañu fekk ci kaw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.